Daal di nekk ce document, li nga xamante moo daal nekk mbirum électrification rurale, nga xamante ne si 91 milliards de francs CFA la woon, ñu daal di yëkkati lu toll ci li nga xamante ni si moo daal di doon 37 milliards yoo xamante nee nañu xamuñu fu mu dugg, joxoon ci baaraam di ko laaj fan la dugg, ba sax moom le premier ministre daal di koy demandoon li nga xamante moo daal di nekk débat public. Ñu bàyyi Thierno fële, dem di jàpp ki nga xamante ni si moo di Pape Mahawa Diouf. Qui en veut justement à Pape Mahawa? C'est justement une question. Alors nag, comme l'affaire est pendant la justice, je vais pas en trop parler. Dañ bàyyi li nga xamante ni si moo di justice moo def liggéeyam ci wàll woowu. Mais l'affaire ASER, ñun liñ ci bëgg a déglu justement mooy que ni ñu woolu Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni si moom moo daal di njëkk a soulever le débat. Bu ko defee moom, au moins je pense que il est le mieux placé pour rek daal di ci indi li nga xamante ni moo di ay leer. En attendant, peut-être ci kanam tuuti, incha Allah, avec Abdourahmane Maïga, dinañ ci am leen loo nga xamante ni si moo daal di gën a leer, dinañ ci apporter li nga xam ne moo daal di nekk ay précisions ci li nga xamante ni si moo daal di nekk l'affaire ASER Gate, le scandale des 37 milliards de francs CFA. Mais en attendant, kon ngeen xam ne ñi nga xamante ni si ñoo di l'APR, par la voix de Pape Malick Ndour, ñu ngi réclamer li nga xamante ni si moo di, ñu ngi exiger du moins la libération de ki nga xamante ni moo di l'ancien directeur général de l'agence touristique, de l'agence de la promotion touristique. Bu ko defee ñu daal di koy mën a bàyyi mu dem ni, parce qu'il ne fait que reprendre ay propos yoo nga xamante ni si ñenn ci ay député ñoo ko rek daal di yëkkati woon. Merci beaucoup, mbokk internet yi. C'est bon. Alors on va parler un peu ci li nga xamante ni si moo daal di nekk dette cachée bi nga xam ni depuis, mën na ni depuis septembre 2024 ba léegi ñu ngi ciy wax. Je vous rappelle justement li nga xamante ni si moo daal di nekk l'évolution des faits, parce que wax ji ñu ngi ko njëkkoon wax daanaka bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi doog a toog au pouvoir, mu nekk l'actuel régime. Moom Ousmane Sonko moo toogoon fële ca Diamniadio Sicap, def benn conférence de presse, yëkkati ay kàddu ne nguur gu Macky Sall ñoom dañoo falsifier li nga xamante ni si moo di dette bu Sénégal, waaye tamit dafa am li nga xamante dañoo falsifier li nga xamante ni moo daal di nekk les chiffres, waaye tamit dañoo rek daal di nëbb li nga xamante ni moo di ab bor. Loolee nag nekk ay kàddu yoo xamante ni si jur na tollé ci réseaux sociaux yi, daanaka même dans l'international, tous les médias on a parlé ci wàllu woowu noonu. Ñuy dem nag ba jëmm jamono ñu gis ne FMI téye na loxoom ci li nga xamante ne si moo daal di nekk Sénégal, donte ne am na ay discussions yoo xamante ne am na fi.